Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Li nga xam ne moom moo nekkoon bëgg-bëgg xalif général des Mourides, gis Touba dal di am ndox mu doy, du yàgg loolee dal di antu. Directeur office lac ak cours d'eau nag di moom mooy kat yooyu kàddu ne du yàgg ñu daal di tàmbala projet bu ñu tuddee projet Préferlo, di nag projet boo xam dina daal di dimbal ñu jëleen ndox ba ca Lac de Guiers yóbbu ko foofe ca Vélingara. War nag jar lu toll ci 100 milliards ci suñu koppar. Président bu OLAC ma nga woon ca Touba jëm ci wàccaayu màggal bi ñu waajal altine bi ñu dëgmal. Alioune Diop ci micro beeg Pape Balla Gueye.
Ñëpp xam na ni président Macky Sall si projet phare yi dafa am projet bi ñuy wax Préferlo bi xam ni dafa war jëlee ndox si Lac de Guiers, def ko maanaam li ñuy wax dex artificiel, maanaam gas ay canal jële ko Lac de Guiers yóbbu ko ba Vélingara Ferlo, mu war mat 220 kilomètres. Page bu njëkk bi nag, Sénégal am na financement bi ba projet bi war na door. Dina jëlee ndox Kër Momar Sarr indi ko ba Mboula, foofu dex la bu fa nekkoon fer, ñu war ko gasaat, mu jógee Mboula gas canal yóbbu ko ba Linguère. Dina am benn pàcc nag buy jógee ci deuxième phase bi, buy jógee Mboula jëm ci Daara. Tey xalaat na ni ndoxu Lac de Guiers bi bu ñëwee ba Daara dina yombal lu bare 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 ci que Touba mën a am ndox mu neex. Sëriñ bi nag, fu ma daan toll, président ak sama ministre dañ ma doon sant may ñëw di ko rendre compte. Boobu lañ ci toll. Tey tamit mu bégte trop bi ma gisee rek ni ma sa président ak sama ministre dañ ma doon sant may ñëw di ko rendre compte. Boobu lañ ci toll. Tey tamit mu bégte trop bi ma gisee rek ni ma sa yéene xam nañ ko te xam te incha Allah sunu borom dina ko mottali. Ndox mi dina ñëw, dalal xel. Xam nga ndox brut bi dina egsi ba Daara. Maintenant jële ko Daara indi ko ñu distribuer ko côté boobu, traitement des eaux, problème traitement eau potable. Loolu itamit liggéeyu ministère bi ak Sénégal ñoo ngi si pour mottali ko. Loolu dalal xel bi, état day am structure yu bare. Ñun dex yi la, maanaam eau brute daan ko indi ba Daara, maanaam ndox mu nekkoon 200 kilomètres daan ko indi ba mu des 40 kilomètres. Donc foo ku fa def usine buy defar ndox séddale ko dootul jafe si suñ incha Allah. Liggéey bi moom dina door balaa at bi di jeex, nawet bi wàcc rek la ñuy xaar. Ñaata si xaalis? C'est 166 milliards de francs CFA.
Nawet gi ak lorange ba mu nar a jur ci yenn gox yi foofe ca Sine Saloum, liñ fa bay ci mbokk, dugub wala sax gerte commune mu daal di yàqu. Kuréel yu boole baykat yi foofe nag wax seen njàqare, bëgg nag nguur gi taxawu leen ngir jox leen jiw bu gën a gaaw meññi. Leeral ak Ibrahima Diamé.
Mais fi may wax ak yow nii nii nii, amatuñ ci benn yaakaar, àll bi fees na teel ak ndox.
Ay fukki fukki hectare ci toolu dugub, toolu mboq, toolu gerte fees dëll ki ndox, dugal ñi di béykat yi ci njàqare. Ci ay vidéo ñu leen di seen nag ñuy patauger ci biir tool yooye di xool ni ko ndox mi def, mu mel ni seen yaakaar tas na lool.
Vraiment am nañ coono, am nañ jaaxle, am nañ jafe-jafe lool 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 lool.
Mu doon situation bu nga xam ne nag tax na ba ñii di mbootaayu béykat yi yëkkati seen kaddu. Basirou Ba di njiital mbootaay bi ñuy duppee Aar Sunu Moomeel di laaj nag programme bu nga xamante ne rek dana tax béykat yi mën a am solution ci catastrophe bi ni mel.
Xam nañu ne fii ba weer ba 2 weer nee nañu foofu ndox bi du wàññeeku. Kon lu ñu mën mooy préparer li nga xam ne moom lañ doon woowee le programme de adaptation. Loolu moo doon jiwu ñebbe, jiwu xaal, jiwu ñambi, jiwu bisaab, jiwu yi nga xam ne moo jëm ci tous les légumes.
Cheikh Tidiane Cissé moom moo ngi bokk ci Fédération des paysans du bassin arachidier. Moom nag ñu ngi woo ñi di service régionaux de l'agriculture ñu daal di def kon xayma bi, xamle lan moo xew ci tool yooyee.
Pour que ëllëg ak si biir ñu mën koy évaluer, parce que comme ni ma la ko waxee léegi, baykat yi vraiment dañ sonn at yi passé, te vraiment ak situation bii bu ci loolu nar a tegu dana métti. Léegi nag li ñu leen di wax mooy ñu reporter ko au niveau instance supérieure ba nga xam ne dinañ ci bàyyi xel ba ëllëg ak si biir ñu mën leen di jàppale, parce que 2 at mala 3 at ci gannaaw.
Diwaanu Fatick, rawatina département bo Foundiougne, wala yëf yi gën a wulee ñaay, muy gerte, muy dugub, muy mboq, lépp a ngi ci biir ndox mi. Béykat yi di ñaan kon ñu gëstu leen ci jamono ji nga xamante ne amoon nañ yaakaar ci seen tool yi.
Engrais bi ni mu yéexee ñëw ci ñi di baykat yi, kuréel yu boole baykat yi nag di ko naqarlu, ne nag jamono ji nga xam ne tool yi daanaka soxlaatuñu engrais la ñu daal di indi lu bari sax ci wàllu woowee yóbbu ko ci dëkku kaw yi. Ñu nag bëgg gouvernement bàyyi ni nu mel ndax mun nay ndey erreur te sax mu def lu ne ba boobule engrais ñu bañ di ko jaay, ndax ñenn ci ay commerçant moom loolu rek mooy tax a jóg. Leeral yi ak kii di Bassirou Ba di coordinateur Aar Sunu Moomeel, ñu déglu ko.
Jafe-jafe la boo xam ne Sénégal bi, réew mi yëpp ñoo ànd gisandoo loolu. Parce que ren ministre bi def na woon engrais dina am, dana bari.
Ñu ne bëreet ñu wàññil ñu ko, bi doon jar 10 000 ñu defal ñu ko 8 000 francs, yi doon jar 15 000 nangam ñu wàññil ko ay 12 000. Ñu toog nag ba fii nga xam ne maa ngi wax ak yow, lii di gerte yi ñi samp mbereng di commencé def doom, romb nañ tontoor, lii di mboq yi ñu ngi boot, du yàgg dara léegi te ñu commencé yëy. Bu dee ci côté bële gis nañu ne Sadio yéey nañ fa lii di ña ci ñebbe. Bu fekkee dugub yi ñu ngi focci bay commencé di tanto di commencé def seen ci palpal bi, nga xam ne léegi tey dugub bi ñor. Bu boobaa fekkee ne ci li ñuy indi engrais bi, ñun ñëpp ñu def ci remarque que ni mu ngi bëri lool, du ñun baykat yi ñoo koy jëriñoo. De un, fii ñuy waxee ak yow, retard bi muy indi mooy ñëpp xam nañ ne suuf bi doxatul, baaxatul. Lijjanti nañu engrais ci moyens yi ñu amoon, ku waroon am 10 saakoy engrais, ñaar ngay jéem a lijjanti, kon dina am fu mu feeñee ci jeexitalu ci sa suuf. Waaye bu fekkee dem nañ ba heure bi ñu indi ko, baykat bi nee naa la dépassé na fu mu ko soxla woon, waaye amatul sax njëg bu mu ko jëndee, parce que fii ñuy wax ak yow, baykat bu ci nekk la mu lekk loolu la tal. Kon yooyu engrais nekk ci biir sako yi, ñoom ñi ngi xool fu ñu koy yóbbu. Moo tax may wax état wu Sénégal na surveiller bu baax frontière bi ba xam ndax doo am engrais boo xam ne daf ko bindoon na ci Sénégalais yi la jëm, ci baykat bi la jëm, mu bëtt frontière romb ñi nga xam ne mooy baykat yi, ndax baykat yi amuñu lu ñu ko jëndee te bari na.
8 waxtu na 7 simili fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Askanu département bu Goudomp ñoom ñoo wane seen i mer, manifester ngir daal di naqarlu ni ñu càcc seen i njur foofee, waaye tamit ni ñu fàtte yenn ci ay sàmmkat ca région bu Sédhiou. Askan wi nag daal ne daanaka lu mu néew néew 20 sàmmkat lañ daal di faat ci at yi weesu. Ñu amal nag seen dox ñaxtu ca gox bu ñu tuddee Samine. Bakary Konté.
Jóge nañu ci 15 communes yi nekk fii ci Balantacounda, ñëw nag wane seen nakar. Bakary Sadio moo yore seen kaddu.
Ñii jóge Guinée Bissau di ñëw di sàcc suñu jur yi, boo leen reyee nguur topp la. Mais bon, ñoom bu ñu reyee borom nag bi, ñoom dañuy ñëw rek def seen constat dem seen yoon, dara du ci topp. Depuis 2017 lu ëpp 10 nit yoo xam ne faat nañu leen, dara du ci topp. Bu dañuy rek def constat, te bu ñu defee constat boobu, mbokk ki ñu faat mi ngi diggante këram ak brigade di enquête, diggante këram ak Kolda waa diggante këram ak Sédhiou pour enquête. Doo xam la enquête ba pour lan la. Loolu bu ñu jógee ci loolu dara du ci topp, du mujj fen du tey su ko ne borom nag bi moo rey am coo topp na la.
Moom nag mi xamle nag yi bëri yoo xamante ne sàcc nañ leen fii ci Balantacounda, ñoom ñëpp ñu ngi leen di fekk ci Guinée Bissau.
Lu ëpp lu 4000 nag, ci 4000 yooyu boo xoolee ñi ñu gis ëppul 2000, presque lu ëpp gannaaw gi doo leen teg bët. Te boo amee chance dugg Guinée Bissau nga gis sa nag sa gët, comme exemple bi ñuy waxoon sànq, waa Jeeba sàcc nañ seen nag lu toll ak 15 nag, mais bu ñu demee ba teg leen bët, seen policier dañ leen exiger da ngeen fay 1 million ak 2000 ak 20 000 ak 2000, 22 000. Loolu pour nga mën a gis sa nag, gis nga ko léegi, pour nga récupérer ko, lii sama alal lañ sàcc, pour nga jot ci foo nga fay xaalis.
Population yi nekk fii ci Balantacounda di ne dañu bëgg ñi daal di renforcer base militaire yi diggante Sénégal ak Guinée Bissau ci frontière bi yépp. Ñu ne nag bu fekkee autorité compétente yi tardé nañu réagir saafaral jafe-jafe boo xamante moom la ñuy dund, dinañu baare frontière bi diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Ligue démocratique nag di am naqar ak waaye tamit jaaxle ci li nga xam ne moom moo xew fan yi weesu ci mim réew, di ay ndaw yu ñàkk seen bakkan ci géej gi. Secrétaire général bu LD nag dafa jàpp ne nguur gi naam sax mu ngay dafay jéego ci wàllu liggéey, waaye nag Nicolas Ndiaye dafa daal gis ne faw mu gën a yokk doole ci utal ndaw ñi ab xëy ngir mu jox leen lii di yaakaar ñu bañ di jël yoonu géej gi. Nicolas Ndiaye ña nga woon foofa ca Touba Mbacké ci micro beeg Pape Bal Pape Mbaye Diaw.
Loolu problème bu grave la, parce que ndaw yi suñu jëlee gaal bi, moitié bi des ci biir ndox mi, beneen moitié bi dem ci désert bi, des ci désert bi. Loolu lu garaaw la, dafa mel ni dañuy xaru, parce que ñëpp xam nañ ne traversé dugg ci gaal dem ba Europe, gaalu bant yi, risque bu rëy la. Su jeunes yi def loolu, ça veut dire que dañoo désespéré. Loolu nag su amee cim réew, waa réew mi, en particulier njiit yi, dañoo war a xoolaat affaire bi bu baax, joxaat espoir jeunesse bi. Problème boobu dañ koo war a téye ak ñaari loxo. C'est vrai, président Macky Sall def na lu bari ci xëyu ndaw ñi, ci liggéeyu xale yi, waaye des na lu bari. Nguuram ak nguur yi ñu jiitu waroon nañoo gën a saytuwaat problème mu xale yi pour jox leen liggéey, joxaat leen espoir. Loolu nag segam xale yi ñi ciy dee tol nañ nii, nañu saytu mbir mi, Def une nouvelle offre politique boo xam ne ni dina joxaat espoir xale yi, jox leen liggéey.
Ñëwaat fii ci Ndakaar, wutali Malika. Kuréel bu ñu tuddee wala bu taxaw ngir daal suqali gox boobu di Malika, ñu ngay naqarlu ni nga xam ne moom la ñu yoree suuf si ca commune ba, te maire bi rek la ñu wax. Ñi ko ŋànk nag boobule kuréel di joxari baaraamu tuuma moom it di Momar Talla Gadiaga, ne mu ngay jaay ni ko neexee ay terrain te jaarale ko benn yoon. Ñu nag bëgg ñu jox leen 30 hectare ak benn yu gouvernement joxoon ndawi Malika yi. Aminata Ba.
Collectif bi ëmb ay ndaw Malika di yëkkati seen baat ngir daal di artu nu ñu yore suufu commune bi. Yi leen ndaw nag jàpp ni seen maire di Momar Talla Gadiaga dafay caxa-caxate seen suuf. Mamadou Fall, ñu gën koo xamit ci Malcolm, bokk ci bile collectif, di itam conseiller municipal.
Ce qui se passe, c'est vraiment déplorable. Ñun population Malika dañu sonn ci mbiru suuf, ndaxte ay at a ngi nii yéen a ngi dégg Malika ñuy wax waxu suuf, te population Malika bénéficié wuñ ci lenn. Dañu xoolee li nga xamante ni mooy attribution bi nga xamante ni moom moo am ci fi nga xamante ni moom lañ njëkk a jaar, muy EDK Oil. Mairie Malika defal ko délibération. Suite bi ñu rombaat moom mooy Siam, muy société immobilier, jox leen fi 3 hectares et poussière. Beneen bi moom mooy 37 hectares yi, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Léegi nag, à notre grande surprise, mooy maire si boppam ak ñi mu àndal dañuy continuer def li nga xamante ni moom mooy lu leen neex.
Bu ñu sukkandikoo ci yi leen ndaw, état bu Sénégal dafa daal di jox lu ëpp 30 hectare askanu Malika. Ñoom nag ñu bëgg ñu daal di teg ab comité de veille ak suivi ngir séddale parcelles yi mën a jaar ci yoon.
Du fekkee ni 11 hectares dañ ko jox pour la jeunesse de Malika, nañ ko jaaral yoon, mu am commission de suivi et de veille bi nga xamante ni moom mooy attribué ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, ndaxte bi ñu leen di jox affaire bi dañu leen bu ko kenn jaay lenn, te nag gis nañu ne ñoom ñi ngi koy jaay ba ñeen ñi ngi jaay sur papier. Moo tax ñuy def alerte. 20 hectares yi, barki démb lañ ñëw kale ko, boobu dañ ko jox commune Malika, te duñu jox commune Malika, defe naa ne du maire Talla Gadiaga moom moo ko moom, commune Malika moom moo ko moom. Dafa war a jaar waxtaan ak conseil municipaux yi, ñu xool ban programme lañ mën a am foofu noonu pour Malika yëpp gis seen bopp.
Collectif pour le développement de Malika di sàkku itam ñu daal di amal ab audit foncier ci suuf yi nga xamante ne joxe nañ ko ba noppi. Ñuy sàkku nag autorité yi ñu daal di dugal seen loxo ci bile dossier. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM
Sport. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Seydou Nourou, di nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbaleeg tàggat yaram li wàllu football. Jaraaf bu Ndakaaru gàddu na Coupe du Sénégal.
Vert et blanc yu Médina daan démb ci final bi Stade de Mbour 2 bal ci 1. Match bi amee woon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ci teewaayu Soda Thiam.
Jaraaf daal dina koy def, maanaam am 16eelu titre am ci Coupe du Sénégal. Ñoom ñi ñuy dippee les verts et blancs bu Médina daal dina ñuy daan ñi ñuy dippee les rouges et blancs di waa Mbour 2 bal ci 1. Mohamed Wele moo daal di def ab doublé, moom sax moo nekk homme du match. Mu di ay but yoo xamante ni nag ci ay corner yoo xamante ni Pape Madial Mboup moo ko daal di tiiré. Entraîneur bu Jaraaf di ko rafetlu, Abdoulaye Gueye.
Dañoo teel a dugal, voilà, reculer, adversaire bi ñëw égaliser. Yàlla def ñu dugalaat deuxième bi, mais adversaire bi moo dominé deuxième mi-temps bi yëpp. Suñu égaliser woon, mérité nañ ko. Avant ñuy ñëw, xamoon nañu ne Stade de Mbour, voilà, équipe boo xam ne la ci jeu court bi amoon na ci ay position yu baax, défense bu baax la ñu yor, parce que ñoom ñooy quatrième meilleure défense ci championnat bi. Xamoon nañu aussi seen jafe-jafe sur les balles arrêtées, moo tax semaine bi yëpp ñu insisté si. Tey moom la xale yi dugal si ñaari bi.
Stade de Mbour nag ci noonee kon daal dinay ñàkk ñetteelu finalam bu Coupe du Sénégal ak ñaareel ci saison giile, gannaaw ba mu ñàkkee Coupe de la Ligue bi. Loolee nag di déception ci kaleen di tàggat di Abdoulaye Diakhaté, waaye nag amul lenn lu muy wax ay joueur am.
Boo xoolee, dañu jël ay bit yoo xam ni maanaam bit la yoo xam ni waruñu ko woon jël, surtout nga jël ko ñaari yoon. Maanaam li nga xam ne doo ko farataal en général si match yu mel nii, si lu doon na ay final, moom moo lay gaañ, parce que buñ si xawoon yeewu tuuti rek, mën nañu am dara ci final bi. Mais équipe bi dafa desoon tuuti ndëgër laay. Match yi demee ni booy ñàkk si genre lii ngay ñàkk ay maanaam coup franc wala balle arrêté. Booy xool Jaraaf, du combinaison wala du dans le jeu la ñu dugalee but. Au contraire, ñun sax dugal nañu but boo xam ne dañ ko travaillé dugal ko. Mais football moo demee noonu. Fay du lépp de lépp, c'est un ensemble loo xam ne lépp moo ci bokk, lépp ci am. Donc ñoom balle arrêté la ñu dugalee, ñaari balle arrêté, donc du ñu def lu dul muñ rek.
Jaraaf nag ci noonee daal dinay sauver saison wam ak trophée Coupe du Sénégal gile. Naka noonu mu boole ci gàddu titre meilleur joueur bi ak Mohamed Wele titre meilleur gardien bi, portier wam bi di Abdoulaye Diakhaté gàddu.
Génération Foot, Youssouf Bodian, moom dañ ko daal di éliminé ca Ligue des Champions.
Grenat yi démb kon amoon nañ seen qualification ba 87e minute, ndax ñoo mëne woon 2 bal ci 1, waaye Afia FC bu Guinée daal di égaliser 2-2. Kon ginnaaw kon bu ñu defee 0-0 ci match aller bi, ba tax na kon ñoom waa Génération Foot seen parcours ci wàllum Ligue des Champions fii lay yem. Seen président jàpp ne nag déwén dañoo war a xoolaat calendrier saison bi. Madi Touré lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Waaw, li manqué tey sama équipe tey mooy que réalisme, parce que li ma gis mooy que en première mi-temps Équipe bi dafa nerveuse woon, donc nervosité boobu nag moo tax tey ñu njëkk a jël but bi. Mais bon, après, en deuxième mi-temps, les coachs ont rectifié, ñu dugg ci match bi, Yàlla def ñu teel a égaliser. Ba ñu égaliser, am occasion aussi dugal deuxième but bi. Mais nag match da nga koy rey. Donc ci niveau de la compétition, looloo leen manqué. Ay xale lañu, mais vraiment c'est loolu moom déception la. Mais donc il faut ñu continuer à travailler dans ce sens pour mun a améliorer. Mais boo xoolee tey, xale yi joué yëpp tey yàgg nañu joué Coupe d'Afrique, parce que li si ëpp joué nañu U17, U20. Il faut que ñu am organisation bu baax. Boo xoolee tey, championnat bi bi mu jeexee yàggul, donc ñun ñu enchaîner. Donc pour motal suñu liste sax, dañu mujjee xool ci biir centre bi jël ko. On n'a pas même pas eu le temps donc de faire un recrutement. Donc il faut que ñu jéem a harmoniser suñu championnat, ñu xam début bi ak fin bi. Donc loolu mooy que tey bu ñu toogee ñun ñëpp ñu jàngat ko, mooy ñu toog ensemble autour d'une table, jéem a xool championnat bi kañ lay commencer. Ñu commencer ko octobre, au moins au mois de mai bu championnat bi jeex wala juin, dinañ équipe bi gagné Coupe du Sénégal, équipe bi gagné championnat bi mën a préparer en conséquence pour boobaa kenn dootul am excuse.
Madi Touré. Kon Génération Foot toog ci Ligue des Champions. Kii di Casa Sport moom it ñu éliminé ko ci Coupe de la Confédération africaine. Club bu Ziguinchor bi match nul la def, 0 partout fële ca Ouagadougou la doon dajale Étoile Filante bu Ouagadougou. Match bi ñu amelee ko ci Stade de la Paix bu Bouaké ca Côte d'Ivoire. Ci match aller bi, Casa Sports ak ñii di waa Burkina Faso match nul lañ def, 1-1 ca Stade Lat Dior bu Thiès. Kon fi mu toll nii amul benn équipe bu Sénégal buy jongante kon Coupe africaine ci wàllum club yi.
Ñu dem seeti yenn ci ay résultats ci championnat ca biti réew.
France lañ koy commencé ak ñetteelu bëccëg bi. Lorient daan Lille 4 bal ci 1. International sénégalais bi di Formose Mendy doon def am ndorteelam kon ci Ligue 1 ak équipe am bi di Lorient bi gagné kon 4 bal ci 1. Gardien international bi di Mory Diaw moom it nekkoon titulaire ak Clermont. Ñoom dañoo ñàkk seen diggante ak Metz. Lamine Camara ak Cheikh Tidiane Sabaly nekkoon titulaire. Ibou Sané dugg bi match bi di jeex. Ci Angleterre, troisième journée lii di Premier League, équipe bu Liverpool nag démb dafa daan Newcastle 2 bal ci 1. Ginnaaw bi ñu ko mënee, ñu daal di rouge Van Dijk. Liverpool ñëwaat ak doublé bu Uruguayen bi di Nunez. Sheffield United, Manchester United di City moo ko fekk daan ko 2 bal ci 1. Ca Espagne, ñetteelu bëccëg Liga bi, Barça démb wëlbati Villarreal daan ko 4 bal ci 3. Ca Allemagne, ñaareelu bëccëg championnat bi, Bayern Munich moo daan Augsbourg 3 bal ci 1. Harry Kane daal di dugal kon ñaari but ci match boobule. Ca Italie, Naples daan Sassuolo 2 bal ci dara. Victor Osimhen, doomu Nigéria, dugal penalty ci match bi. Juventus ak Bologne 1-1 lañ def. Pogba daal di ñëwaat ci compétition bi ginnaaw bi mu amee gaañu gaañu daaw ci weeru mai. Ñu waxtaanee championnat bu Arabie Saoudite di deuxième division ak Mbaye Diagne bi dugal biyoom bu njëkk démb, ba tax na kon équipe am bi di gagné démb kon di Al Qadisiyah daan Al Batin 2 bal ci 1. Abdou Diallo moom it door na ak championnat bu Qatar di Qatari Star League. Démb nag jàppale ni Arabi SC mooy clubam dafa def match nul un but partout ak Umm Salal di club bu Landi Mbadji, nekkoon gardien bu AS Pikine. Moom sax démb Seydou ci banc bi la nekkoon.
Beneen Coupe du Sénégal ci wàllu basket ci góor ñi, jot nañoo amal huitième de finale yi.
Résultat yi kon nii la tëddee: US Ouakam moo daan Bopp 72 70. ASC Thiès daanu ci kanam AS Ville de Dakar 34 66. ASFA Duc moo ko daan 43 73. Équipe bu Douane daan US Rail 55 66. Louga Basket Club moom ak Mermoz, match bi amul. Kon Louga Basket Club moo gagné par forfait. Équipe bi qualifié ba pare di GIA, UGB ak waa Port Seydou Noko.
Mu ngoog, jaajëf Youssouf Bodian.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ñeel Tchad dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Pièce de théâtre bi ñu dippee Doy na mu ngi jamono yi tourné ci Sénégal. Liggéey la bu yàgg, nekk itam lëkkaloo diggante artiste comédien yu Thiès ak ay artiste comédien yu nekk ci Genève. Ñu ciy wax nag ay thèmes yu am ci solo yu ci mel ni développement bu Afrique wala fitnaal gi ñu fitnaal jigéen ñi. Pièce bi représenté nañ ko ni ki samedi ji weesu ci Centre culturel Blaise Senghor. Teewee na ko Salamata Ousmane Diallo.
Seen dugg si ci kaw scène bi, prestation musicale lañu ko daal di dooree. 12 acteurs, juróom-ñetti comédienne, ñeenti musicien ngir jouer pièce théâtrale bi di Doy Na, fësal naqar ak jafe-jafe yi nga xamante ni si ni Afrique mu ngi koy daal di dund. Alassane Gueye.
Doy na ci lépp, doy na ci injustice bi, doy na tamit ci tey ñun ñuy bëgg a tëjee ci fenn pour bañ ñu xalaat, bañ ñu développé wu, bëgg ñoo tëj ci benn ruq rek quoi.
Comédie, drame, musique ak yeneen xeetu art lañu daal di fësal ci kaw scène bi. Daal di jox kàddu jigéen ñi nga xam ni dañ leen di xoqatal.
Jigéen ñi ñoo taxaw ci kaas seen droit, jigéen ñi ñoo taxaw ne doy na ci lu ñu leen bundu xatal. Tey bu ñu déposé fii, kenn du leen jël wala ñu jël ñeneen. Donc seen ak ak seen yelleef lañ bëgg. Je pense que ni loolu c'est fort.
Pièce théâtrale Doy Na, texte yu bari la ñu daal di dajale, ay kàngam yu yëngu ci wàllum art daal di koy bind ngir daal di dakkal tiitaange bi nga xamante ne si ni am nañu ko, waaye fësal beneen xar kanamu Afrique te nekk ci yoonu développement, waaye occasion la it ngir daal di jox jigéen ñi seen kàddu.
La pression est terrible. On te traite de mauvaise mère, on dit que tu es une pute. Sama góor ak sama jëkkër dañoo bëri ngir li ma am doom.
Quand on se dispute, mon mari et moi, il casse tout dans la maison. Parfois, il me frappe.
Pièce théâtrale Doy Na bi ñu ngi ko daal di presté ca Centre culturel Blaise Senghor bu Ndakaaru, ci teewaayu mbooloo bu takku boo xamante ne si nii dañuy dund ci wàllum art.
Lu bees ci wàllu littérature, bindkat bi di Amadou Elimane Kane moo génneewaat ab téere, benn roman bu mu dippee Le Serment blessé, daal di ko publier ci les éditions Lettres de Renaissance. Bokk na ci li muy waxtaane ci biir livre boobee cosaan ak aada bu Afrique, waaye itam nekkinu askanu Sénégal. Mbokk yi, fi lañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Denc ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Parti Pastef ba woon tey la gën a Pastefu ci bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Parti Ousmane Sonko bi ñu tas ji Pastef, ka ne woon vice président ba di docteur Diallo Diop moo fa yëkkati ay kàddu di fa xam le ne ak ou sans Ousmane Sonko, parti Pastef dina am ab candidat buy défendre projet bu parti bi ci présidentielle yi 2024 yi. Ca rajo Sud FM, ci émission Objection, journal Sud nee nañu fa la ko waxe. Lam wax moom docteur Diallo Diop, Vox Populi xëy nañu ko wax moom it ci xëtamu njëkk, mu di amuñu sikki sàkk ci ne Pastef dina amub candidat. Walf Quotidien sukkandiku ci loolee docteur Diallo Diop wax ba jànge ci ne waa Pastef ñoo ngi wax waxi plan B. Journal Tribune mel ne ku naan ko ñooyee, ndax mbir yi dañoo gën a teng ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane fa mu matt fa la matt yamale bàyyi ak dee, te Macky Sall mi mu ko séqal ba léegi neewu ko deel ñu julloole. Gisuñu benn jéego bu mu teg buy wane ne bëgg na décrispation am. Li fi amoon fan yi mu di 100 personnalité ak 42 yu bindoon ab pétition ba signé ko, libération bu Ousmane Sonko bokkoon ca lañ doon sàkk. L'Observateur nee nañu am na ñeneen ñu bindaatu pétition ba signé ko, tontu leen ca ba wis leen. Les Échos nañu 1000 personnalité ak 220 lañu, 1220 personnalité, ñu ràññee ci 80 universitaire, ci ñoom juróomi recteur nga ci. Ràññee nañu ci 200 acteur politique ak 300 parlementaire yu manqué juróom-ñett ñoo def seenu pétition signé ko, tegaat ñoom professeur Serigne Diop ak ñoom Felwine Sarr seen place ci pétition ba. Journal bi nee nañu jéebaane nañu ci ak parparloo gu ñu ne dañu ko seetlu ca pétition bu njëkk ba. Lii quotidien nañu yemu ca, ndax ca seen pétition ba ñoom 1220 personnalités yooyu dem nañu ca bay laaj ñi def pétition bu njëkk ba fan la ñu newoon bi réew mi di tàkk ka jaxasaw ka jax-jax yi ci weeru juin gi ñu génn. Bu gàcce doon rey ñi taxawal Chemin de la libération, dee nañu bu yàgg. Li tax mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Concert de casserole bi ñu woote woon keroog samedi, journal bi nee nañu dafa lajj ba ca kër buntu Ousmane Sonko sax concert de casserole ba doxu fa woon. Lu ni mel it moom la yéenekaay bi seetlu ca Bignona Jolof. Seen doom ji di Aly Ngouille Ndiaye moo xëy amee xët mu njëkku L'Observateur. Moom ministre agriculture, ci waxtaan yi mu xëy def ak waa L'Observateur, wax na fa ba wax ci candidature am ci biir Benno Bokk Yaakaar. Aly Ngouille Ndiaye nee na mbir yi danañu yëngu, les lignes vont bouger ci fan yi. Moom mi ko wax, wax na it ne gisul lenn luy tax muy xalaat ne du moom Aly Ngouille Ndiaye la ñuy tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Kii Sëriñ Abdoulaye Mountakha Niass yaakaar ne mooy candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar, moom sëriñ bi mi ngi koy wax ci Vox Populi. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi, borom mouvement Madane, surtout Cheikh al Islam bi di Cheikh Abdoulaye Mountakha Niass, nee na président Conseil économique, social et environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo la war a doon. Fu mu sukkandikoo mi ngi koy wax ci waxtaan wi mu def ak journal bi. Journal beneen bu xëyee ci meneen mbër ci élection présidentielle 2024 yi mooy La Sénégal. Anta Babacar Ngom moo fa nekk. Journal bi nañu moom borom mouvement Alternative pour la relève citoyenne di ARC, ginnaaw bi mu xam leen ne bëgg-bëgg mooy doon cinquième président de la République du Sénégal, ma nga woon keroog ca Grand Théâtre doon def lancement bu mouvement bi. Espoir di yaakaar la Sénégal nee nañu moom la ABN di Anta Babacar Ngom indi. Tribune ak Le Mandat xëy indi ci seen xëtu njëkk Bougane Gueye Dany. Le Mandat ñëw ak ñun ci tournée bi mu doon def ca zone des Niayes ak pexe yu yees yi mu fa jibal. Ci la Tribune mu fay xam le ne il faut que dañuy taxawal ab centrale d'achat ak ay coopérative bu ñu bëggee sauver production agricole bi ci réew mi. Ba mu demee ca Fass Boye, moom ak chef de village ba yëkkatee nañ fay kàddu di sàkku ci état bi ñu libéré 15 doomi Fass Boye yi ñu jàpp. Ku ñu jàpp ca Matam ba war la àtte yàqu nga, ndax suur soi mi ngi ñuy xibaar ne tribunal bu Matam na la ci dégg doy, ndax dara amu fa, dara doxu fa. Bu weesoo promiscuité ba fa am, bâtiment ba tribunal ba nekk yàqu na, juge d'instruction amu fa, ab greffier waxi noppi. Ñu noppi ci dal ci Record yéen kay waxtaane final Coupe du Sénégal bi ñu doon football démb ci dimanche ji ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Record nañu Jaraaf bu Ndakaaru moo jël coupe bi, moo dóor Stade de Mbour 2 bal ci 1. Stade yéen kay nañu buur bi mooy Jaraaf, il est le prince, prince de la jeunesse. Source ne nañu mooy Elimane Lam. Terrain football synthétique bu bees tàq la defar ci Liberté 6, may ko jeunes ya fa nekk. Keroog samedi ca lañ ko doon inauguré. Le Mandat di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind ne opérateur économique bii di Elimane Lam soppi na xar kanamu Liberté 6 ak terrain football synthétique bu mu defar may ko waa Liberté 6. L'Observateur bind ne Elimane Lam dugal na but bu rëy. Xibaar bu rëy mi ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Sëy na bu fay la wujjam soode, moom ak doomam ju amagul at. Am ndox la tàngal ba mu tàng jër mu sotti leen ko. Mbiri wujje ak mbiri vengeance moo fa jaar. Ñaareel bi soode aaw bi ak doomam, journal bi nee nañu ba ko gendarmerie jàppee ba yóbbu ko, lim leen wax mooy man ak sama jëkkër dañuy am ay problème te aaw bi moo koy waral. Ñii war ay moto, L'Observateur ne nañu ndekete du ñëpp ñooy ay livreur. Am nay boroomi cag-cag yoo xam ne ay détective privé lañu. Benn femme di wax ci L'Observateur ne bi mu soupçonné na jëkkëram da koy trompé, benn borom Jakarta la engagé fay ko, Jakarta man bi di ko toppal jëkkëram. Ndaw si ne ci laa xamee ne su ma masaana absenté, sama jëkkër dafay indi gelam ci sama kër.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.